Min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wa salaamaani ala man la nabiya baada. Barke Sëñ Tuuba bi barakati an nicmatul uzma xadimal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki saxaabatul muridin, nuxayikum bi marra thaniya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi nga xam ni ñoo daje fii li jamaatu saalihin, qaiduhum Abdul Qadir Jili, shujaaun fi ashjaaillah, allaamatun fi allaamatillah, nicmatul kubra lil muridin, xaqiqatul uluhiya fi tasawufi wal fiqhi wal xadisi. Cheikh Abdul Qadir Jili wa huwa karimun tayyibun farishun li jamaati saalihin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ borom mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, ñoo ngi nuyu waa jamaatu saalihin yëpp, waa daayira bi, di jiital sunu nuyoo ci Jiili Abdul Xaadir mi nga xam ne moo nekk ci bopp daayira bi ala kulli xaal, di jàmbaar ba ñëpp xam ko, di ku lewet ba ñëpp xam ko, di ku bëgg Sëñ Tuubaa Seex Saaliw Mbàkke ba ñëpp xam ko ala kulli xaal. Ànd ak waa jamaatu saalihin yëpp, mbooloo mi Yàlla suñu borom mi def na como nekku ci ñoom ñëpp, lenn rek moom lañ bëgg, moom Sëñ Tuubaa lañ bëgg, te mooy an ni'matul uzma. Sëriñ Jili mi daf maa digluloo waxtaane Sëriñ Cheikh Mbàkke Sëñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Murtala Mbàkke di ko jottalil. Sëñ Jili mi moo ma ni Sëriñ Murtala la tudd, doomam la. Sëriñ Cheikh di wax ba wax ni an ni'matul uzma xadimal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Abdul Ahad moom mënatul a téye boppam. Ñu waxtaan ci man ak Sëriñ Jili ci baat boobu, an ni'matul uzma xadimal Mustafa. Sëriñ Cheikh di ci wax waxin woo xam ni mu ni wërsëg mayewu ko, xam-xam mayewu ko, dara mayewu ko, suñ borom rek moo ci mën a dimbalee nit. Daal ni war nañ ko wéetal, war nañ koo jàpp, war nañ ko wóolu, war nañ ko yaakaar, war nañ ko wóolu, wéetal suñu diggante ak suñu borom. Loolu Serigne Cheikh wax. An ni'matul uzma, loolu mooy tekki xéwal gi gën a rëy suñ borom xéwaleel ko ab jaam, mooy xaddimal Mustafa. Loolu moom ñëpp a ko xam, xaddimal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy Sëñ Tuubaa. Nga gis kon niveau bi muy waxee moom ca saasa, waaye ci saasa mu jukki ko indi ko ci fi mu toog ci saasa, muy jataay booba di wane ni képp ko ànd ak moom te dëppoo xéwal yooyu da nga ca jot. Waaw, moom Serigne Cheikh Mbacke, moom Serigne Saliou Mbacke, hakada huwa. Jërëjëf. Kii nee na ma mal farq bayna al xaadim wal xadim. Xaadim si xaadim ismu faa'il la, xadim siga mubaalaga la, hakada huwa. Léegi xaadim nag mooy kuy xëy di wàcc. Waaw.
Ma ne mi wax sama xel mooy bi nga ne xadim, Sëñ Cheikh dama koy faral di dégg lu bari baatub xadim lay utiliser. Sëñ Moustapha Mbaye Sam moom bi may tëralal Jawharu Nafis la ma loon leeral xadim boobu, mais ma xaadim ak xadim bokkul, daraja yi bokkul. Te damaa seetlu Sëñ Cheikh foo ko dégg muy wax rek xadimul Moustapha lay wax, baatub xaadim bi du ko wax, xadim lay wax. Ndax darajay xadim moo ëpp doole darajay xaadim. Moo tax bi nga ne mal farq baynal xaadim wal xadim rek sama fi dugg ci, ndax loolu laa doon xalaat.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf, yéen a ngi ci njàng mu rëy, alxaadim wal xadim. Ok, mu ngi noonu comme ni la ko sa professeur boobu waxee, noonu la demee. Xadim moo gën a mat, day verbe bu gën a mat, kii ismu fa'il la, waaye teewul xaadim jàmbaar la, xaadim jàmbaar la, moom la njëkkoon a tudd doog a tudd xadim. Léegi nag Yàlla suñu borom def Serigne Cheikh di jëwriñam ala kulli xaal. Mu mel ni jataay bii fulkul mashxuun ak quraaniya ak alquran ak lenn ci ay xasaayit lañ doon jàng ba yàgg ñu jë sàkk bés boo xam dañ ciy sargal Sëñ Tuubaa. Serigne Jili Abdul Xaadir mi Yàlla suñu borom miy def moo def Ñi nga xam ni ñoom la bokkal pas-pas, kenn gënalu ko ko, muy mbokk taalibe yi toog, nga xam ne ay taalibe Cheikhul Khadim yu ñu set wi ci. Bi ma ñëwee gis naa fi ay jëmm yu sell yoo xam ne su ma bëggee ñëw di ko lim, daanaka lu ñu bëgg a wax duñ ko wax. Te li ñu bëgg a wax rek mooy dar mooy xam ni jataay bi am na solo lool ci suñu borom. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni: inna allazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha maa al muhsinina. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, boo riiree jëm ci moom, day riir jëm ci yow, ànd ak pas-pas. Pas-pas bi nga xam ne moom nga yittewoo ci suñu borom subhaanahu wa taala, da ngay fexe ba li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon nga jëm koo rampe. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Muridina dafa waxoon ni, ndeysaan, dafa waxoon ni: ida kataba fi urwatil wusqa lan fi saama laha, di junj lan fi saama laha googu. Nee na la maqamatuhum jamian qad waqaa alayya fi buqatul mubarak illa sunduqil amaliya. Loolu mbindum Cheikh Ibrahima Fall la, moo ko wax ci ay arab yu leer, bind ko. Mu wax ni saa bu ma téyee kàddu suñu borom gi di ko yëngal, nee na mboolem maqaamay góor yàlla yëpp, su ma waaxoo jëm ci buqaatul mubarak, jublu ci njaareem googu, nee na mboolem maqaama yëpp ci biti laa leen di fekk, mu des maqaama mu ma war a janool jàkkaarloog moom. Te maqaama moomee munu ma gis naa ko, waaye munu ma ko woon jot lu dul ma liggéeyal suñu borom ba mu xam ne liggéeyal naa ko. Nee na bi ma ko liggéeyalee ba mu xam ne liggéeyal naa ko nag, ca dëgg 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 ci laa jote maqaama boobee. Nee na maqaama bi jot naa ko, waaye xaw ma dayo bi nu mu toll. Moo tax mu ne Sëñ Tuubaa xaw ma ko. Li ma jubloo wax rek mooy moom mii fi dajale doomu aadama yëpp te xasida tax képp kuy ahlu xasida tey sa xol sedd na. Ala kulli xaal, képp koo xam ne ahlu quraan nga, sa xol sedd na. Waaye nag daayira bi tudd Xitma, nga xam ni mbooloo mi nga xamante ni dañoo ànd ci pas-pas, waaye fii xitmati ci fas yéene liggéeyal kan? Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Suñu buntu buñ ko waxee mooy buntu murid yëpp, mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke. Loo kooku lu waay wëlbati wëlbati sa xel xam ni dam jana li nekkoon ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak doxinu Cheikh Ibra Fall di ci tarbiya góor yàlla yi, te loolu mu jële ko ci waajuram wu tedd wa Cheikh Salih Mbacke radiyallahu anhu, ndax foofu mooy ëttub muslih, mooy Cheikh Saliou Mbacke. Kon nag bu fekkee ni am nañ ko ñun ñëpp, ku ne xam na ni ku ko fi liggéeyalul dem xel koom yaatu na fenn fu nekk, waaye liggéeyal na ko fa. Te moom nee na yowmal xiyaamati akbar, Sëñ Saliou moo ko doon wax, moo ne yowmal xiyaamati akbar kenn rek ma fay jaaxal, ki musta ñaq rotal aw ñaqam te Sëñ Tuubaa tax. Waaw, loolu nag kon doy na waar. Kon mbokk yi, noo ngi ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq zahir ak baatin. Fi ñuy tëje mooy xaside gii nga xam ne Serigne Jili Abdul Xaadir jox na ma ko, nga xam ni bi ma ko ubbee fii laa jot, muy wabi amiril muminina la umara xinniya makran wa shaqan wa garara bi xaqi qaidil mujahidina ali ladi aana diina bi xaqi saadin wa bi xaqi al urwa zidni tamassukan bi wusqa urwa bi xurmatil qasim. Doog a ñëw. Kon maanaam dafa complété foofu xulafaul arbaa, muy Seydina Omar jim ci tudd nag njàmbaaram nga. Tey jii ku ne xam na ni mooy alfaaruq bayna al baatil wal xaq. Kon loolu wane na ni Serigne Jili su ma joxee xasida gi ma ubbi ko yam ci, te mbooloo yi fi toog mu am ahlu jaalibatu, ahlu bishri, ahlu sindiidi, ahlu ba mu jeex tàkk, ahlu xitma ba mu jeex, ñoom ñëpp ñu maase daja fay di liggéeyal Serigne Touba ci ëttu Serigne Jili bi. Loolu Serigne Jili bu leen ko mënoon a fay, bu leen ko bëggoon a fay, du mën a nekk. Kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dafa dindi ci loxoom la ne mu xool ci baaxub Sëñ Touba Xaadim Rasul, defal ñu tawfeex zahir ak baatin. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baarikàlla Cheikh Abdou Lahad, tubaarikàlla Diop, am na solo lool, macha Allah rabbi. Naar yi bëgg nañ, wolof yi bëgg nañ, naar yi bëgg nañu, wolof yi bëgg nañu. Arab yi nga njëkkal làkk, naar yee ko dégg. Li nga mujj wax, wolof yi dégg nañ ko, ñëpp mas nañu.